Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara tëwut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee, ñu war a dellu si waat ci lenn ci tabia yi nga xam ne daan nañ ci ànd di ci waxtaan ak leneen luy dellu ci asraar. Bu ko defee, tey ñu war a ñëw ci tabia yi, war a tàmbalee nag ci Lamin Thiam, nga xam ne dafa soxla xam lan mooy tabia bi ak aussi maam lan mooy saraxam ak lan daal la war a def ngir xëy na dundi gi gën a jàppandi. Loolu nag, su ko defee, moom Lamin, li ñuy tàmbalee rek mooy mu teel a xam ne tabia bi dafa nekk ndox maa yu la, waaye étoile bi nag dafa nekk xamar. Moom mu teel koo xamee noonu, moom Lamin, étoile bi xamar la. Bu ko defee nag, mu teel a xam ne troisième position la nekk ci seen tabia doon ndox. Waaye nag baax na muy saraxe xorom, jën aussi baax na, suukar aussi baax na, soow aussi baax na. Yëpp buñ ci saraxe, Yàlla suñ borom mën na yombal mbir yi. Xataa ba ci diwlin sax bi jigéen ñuy togge baax na. Bu ko defee nag, bu ci boolee rek daal di góorgóorlu ci jàpp heure yii nga xam ne moom la étoile bi di taxaw, bu ci saraxee baax na. Waaye it bu fekkee dafa yor saafara bu muy jëfandikoo it, heure yooyu baax na. Donc dimanche mu jàpp rek ne étoile bi day génn incha Allah bu soobee Yàlla 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi mu jàpp ne dafay génn incha Allah bu soobee Yàlla 7 heures, comme moyen 7 heures. Lundi bi bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi bi nag moom mu xam ne dafay ay 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Wala boog safala, mardi bi mu ngi ay 9 heures, 9 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Donc mercredi moom 8 heures lay ay, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mu topp ci nag jeudi. Jeudi moom mu xam ne ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi benn yoon boobu dong lay génn. Vendredi nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Samedi moo ciy topp, samedi 10 heures, xaw ma samedi une heure benn yoon boobu rek lay génn. Kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax, du ñàkk Yàlla mën na ci def tawfeex incha Allahu taala ci barke Alquranul Karim. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. Ki ci topp moo di Fadlu Kan. Moom nag tabia bi mu am dafa nekk trois bi, maanaam suuf, waaye étoile bi nag zuhal la. Moom cinquième position la ci seen tabia doon suuf. Mu mel ni nag mbir yi dinay xaw a di jafe lool, ndax étoile bi moom dafa lëndëm à 100%. Waaye nag lu mën a xew rek, su fekkee mën na ko, baax na mu fonk sarax dugub, baax na mu fonk sarax mboq, baax na it mu fonk sarax ceeb. Yi yëpp rek lu mu ci fonk, Yàlla mën na ko dimbali. Waaye nag bu ko dee joxe, li gën mooy mu jox ko boroom kër, maanaam mag daal moo xamee ne amee na njaboot. Loolu dina ko permettre sarax yooyu gën a efficace incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Li ci topp nag kon mooy mu xam ne dimanche étoile am boobu ñu ne mooy Joxal, muy génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Lundi nag moom mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mardi mu ngi génn 12 heures benn yoon boobu lay génn. Mercredi incha Allah, ndem soob na Yàlla, mu ngi génn mercredi incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, mu ngi génn 9 heures. Bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Jeudi nag moom incha Allah, bu soobee Yàlla, jeudi moom mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Vendredi nag moom 10 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Samedi ci topp, samedi mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, borom bi dara tawul, 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Kon bu ko xamee noonu, du ñàkk bu ci góorgóorloo, Yàlla mën na ko defal tawfeex bu baax a baax. Lu ci dolliku nag mooy loo xam ne nit mën na ko jariñoo ci dundam te mu génne ci Alquranul Karim, wala it mu nekk salaatu ala nabi, yoo xam ne bari na ay njariñ te nit ñi xam ñëpp daal mel na ni fonk nañ ko lool. Bu dee lu génne ci Alquranul Karim te nit mën ko jariñoo, lu mel ni muy lijjanti dara mu dëgër, wala Yàlla dogal comme léeg-léeg nu ma koy wax, mu bëgg a def dara, mu mel ni ñenn dañuy wax ne du fi amee, te wóor na ko ne loolu lislaam nangu na ko, luwaa nangu na ko, mën na jëfandikoo Alxuraan ba loolee mu bëgg a def mu def ko, te kenn du ko mën a tee def bu àndee ak dogalu Yàlla. Loolu nag baax na mu jël qul huwallahu ahad ak sallallahu ala Muhammadin. Ni mu koy defee mooy su fekkee dafa am benn soxla boo xam ne jàmp na lool te jaaxal ko, te mu bëgg mu réussir, Yàlla defal ko ci njàppandal, dafay rek julli, maanaam naafila goo xam ne lixlaas la koy defee ak sallallahu ala Muhammadin. Bu mënee def 10 rakka, rakka bu nekk mu ngi ciy jàng juróom-ñaari qul huwallahu ahad. Waaye nag buy rukon, sallallahu ala Muhammadin lay def sept fois. Bu sujjootee it, sallallahu ala Muhammadin lay def sept fois. Taaya je it, sallallahu ala Muhammadin lay taaya, waaye nag bu boobaa moo ngi koy taaya 18 fois. Noonu la koy def bu 10 rakk yépp jeex. Bu sëlmalee mu jàng sa maanaam sallallahu ala Muhammadin boobu 14 fois, daal di tudd la mu bëgg: Yàlla, maa ngi lay ñaan lii may bëgg a taxawal muy tax, wala lii may sàkku mu jafe, nga defal ma ci ak jàppandal. Loolu daal bu ko defee te ànd ak xol bu sell ak yéene ju sell, Yàlla mën na koo jàppandal ci barke Alquraanu Karim incha Allah. Wax na kon ñu yemadi fii ba beneen yoon. Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquran.